Ginnaaw bu ñu defee Bougane mandat de dépôt, war ko juger en flagrant délit le 30 bi di ñëw. Flagrant délit le 30 bi ñëw, def nañ ko mandat de dépôt. Spontanément la fa ay militants Pastef ñëw, parce que dëkk boobu noonu Pastef moo ko gagné. Dëkk boobu noonu Pastef moo ko gagné ci élection présidentielle yi passé. Jeunesse bi kenn mëntu leen a nax, dañoo yeewu. Buñ bëggee politiser affaire bi, bëgg a jël ay doomu jàmburam seen yoon nekk ci filmer leen, wane ni affaire bi moo leen fa indi, que ni Bougane moo leen fa indi. Jeunesse bi ni loolu amul. Waa population ba ñëw fekk si leen foofu noonu ak seen ay nervi, dañoo jëlee Dakar ay nervi yu bari indi leen. Barthélémy Dias, gars yi ñëw, jeunesse bi fekk si leen ba indi seeni sabar sax, ku indi sabar di tëgg ka fekk jox Sonko, parce que Sonko la bañ a dégg, patriote yi dégg ko, ñëw fekk si ko foofu noonu. Loolu moo fa am. Barthélémy Dias ginnaaw bi mu génnee, li mu wax mooy dafa menacer population Tamba, dafa menacer population Tamba. C'est-à-dire man su may déglu nit, damay déglu séquence bu am solo pour bañ mu rëcc, dama leen koy tegal ngeen déglu ko. Dafa menacer population bu Tambacounda, jox leen rendez-vous le 30. Mu ni population Tamba lay waxal, parce que xam na ni population Tamba ñoo génnoon tey, xam na ni population Tamba ñoo ànd ak président Ousmane Sonko. Ñu ñëw di def seen manipulation, def en direct, nit ñi dañuy seetaan internet, jeunesse bi ñëpp ñu ngi ci internet bi, ñu gis la fa nekkee, gis mu saaga ay ndey, jeunesse bi génn ñëw fekk si ko foofu noonu di ko tuddal Sonko bi muy bañ a dégg pour mu dégg ko. Bu doon saagawul, deful dara, dafa ñëw rek toog jàpp njàmburam, gars yi seen kër yi nañuy toog, taluñu ko. Mais vidéo bi viral, ñëpp gis ko, mu daggal saaga ni ku fi tuddati Sonko nangam taan, booy fàqee fu nekk ñëw fekk si ko fa, te dafa am chance. Donc pour ngeen xam ko, pour waa Tamba yëpp xam ko, ngeen xam ni Barthélémy Dias dafa menacé waa Tamba, dafa menacé population Tambacounda, jox leen rendez-vous le 30. Loolu Barthélémy Dias def, nañ seetaan vidéo bi.
Le 30 la ni ko àtte. Yéen waa Tambacounda, yéen laay waxal. Le 30 dinaa dellu si waa Tambacounda pour jàppale Bougane. Dinañ xam nag est-ce que Tambacounda dafa am ndeyu kenn ku ko fi moom wala bàyyi kenn ku ko fi moom.
Lii Barthélémy Dias wax, lii mu wax nii, defe ni ñi dëkk ci àll bi, defe ni nit ñi nga xam ne dëkkuñu Dakar ay ragal lañu, ay tàppet lañu. Parce que bu leen fàtte ne élection présidentielle yi passé, ñëw na sama secteur Derklé, génne fa pistolet, ndax benn embouteillage bu amoon am ku mu la waxal, mu génne fa gon, menacé, saaga bi population bi di ñëw ci diggante bi mu daw. Def na ko ci élection présidentielle yi. Mu ñëw ba ci dëkku jàmbur di menacé waa dëkk ba, defe nañu bu ñu jógee Dakar rek, defe nañu ñeneen ñi du ay nit. Mu taxaw wax lii population bu Tambacounda, jox na rendez-vous, défier leen. Lii képp kuy doomu Tamba da nga ko war a seetaan, da nga ko war a gis, nga dégg li Barthélémy Dias def, li warul rëcc. Daf leen a défier, menacé leen, jox leen rendez-vous le 30. Loolu mooy dëgg. Dafa réew yabaate, te nii la bëgg a campagne ci biir Sénégal, di saaga ay ndey, di wax, di menacer, waxu rewandeem yi ci ndëgg, amul programme, amul xam-xam, toujours c'est comme ça Barthélémy.